Ñëpp, ndax sàkku ngërëmul Yàlla la, sàkku itam mbégum sëriñ bi la, dàkk itam sëriñ bi la ak jariñu ci sëriñ bi ci bis yi nga xam ne ay bisam. Waaye ni ko sëñ Njaay waxee, ma ne sonn na ko defee fu ne. Am na bërëb yu bari yoo xam ne romb ngeen ko, ñëw tànn defe ko nun. Kon loolu itam ñu ngi leen ci sant, cant gu rëy rëy, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu fayal nu leen gën ji fay darja Sëñ Tuubaa. Yëg naa ci mbégte mu rëy ci tànn gi ngeen tànn def si ko fii ak man. Sëñ Xaadim, kàddu yi mu wax ak sëñ Njaay, seen jikko yu rafet rek ak seen melo lañ doon wax, waaye man xam naa sama bopp, xam naa sama ñàkk solo ak sama ñàkk yitte ak sama doyadi. Xam naa ne itam ku may jàpp da ngay jàpp rek ngir Yàlla, ne ku leneen tax a jóg sax doo ma mën a jàpp. Yéen nag Yàlla rek moo tax ak jëmmi sëriñ bi, ndax ni ko Sëñ Xaadim waxee, ànd bi mi ngi waaj a yàgg te mosu leen a dellu ginnaaw, mosu leen a wane lu may yitte ak bëgg ak gën a dëgmal waxtu wu ne seen jotaay bi, sëñ Cheikh Dieng ak sëñ Xaadim Jóob ak mboolem ñi ma fi gis. Ba tax na amel naa leen cant goo xam ne jàpp naa ne du lu may mën a wax ci sama làmmiñ. Damay ñaan rek suñu borom mi nga xam ne tëliwul ci dara, Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen tax di yëngu, mu boole leen ak moom, ngeen dajeek moom te bañ a teqalikook moom, mu taxawu leen ci seeni jëmm, wuutu leen ci seeni jëmm ak seeni yëngu yëpp, daraja Sëñ Tuubaa. Waaw, cant gi loolu rek lay doon. Xam naa saa yu ñu demee ba yowmal qiyaam ba ma boobu nag dinaa Yàlla na nu gisee ak sëriñ ba, waaye bis bu gisee ak moom dinaa ko seereel te yéen ñi di ay murit yu ko sopp ngeen, yu koy dàkk ngeen ci lépp, yu ko jàpp ngeen te Yàlla rek a tax. Loolu moom mën naa ko seere. Yoon wi ngeen sóobu nag mooy yoon wa Sëñ Tuubaa mooy ki mat a jàpp. Lépp lu ay jàpp lu may moom ci rëccu rek la jëm, nga àdduna dara desatu fi. Ku jàpp Sëñ Tuubaa di nga àgg ci Yàlla, di nga àgg ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku Sëñ Tuubaa rëcc nag, yooyee ñooñee dañ la rëcc. Kon Yàlla na ngeen àgg ci moom, Yàlla na ngeen ca ngoy, Yàlla bu dara teqaleek moom. Daraja Sëñ Tuubaa. Kàddu yi loolu rekk la, ak cant rek, di sant itam mboolem mbokki taalibe yi fi teew ak soppe yi ak wëllëre yi, nga xam ne lii ma wax ci yéen rek moom mën naa ko wax ci ñoom. Waaye nag suñu borom moom tëlewut ci dara, jaamit lu mu doye doye, lu mu doye di doye di sañ naa ñaan. Ñoo ngi ñaan nag suñu borom tabaaraka wa taala ci guddi gi nga xam ne mooy guddi nisfu Saabaan, di guddi feeñu sëriñ bu mag bi, di guddi salaatu ala nabi, ndax aayab inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi ci la wàccoon, ci li ñenn ñi wax, ñenn ñi ci weer wi, ñenn ñi ci weer wi la wàcc. Bis boo xam ne itam rasulullahi ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne suñu borom yattaliu, dana yattaliu ala qulubi ibaadihi, day yër xoli jaam ñi, kum ci fekkul nga ëmbal sa moroom ak noonoo, nee na bis guddi gi dana la ci jégal. Yattaliu ak yanzilu itam day wàcc itam bu gën a jege nit ñi, di wax ne ku bëgg njëggal na ñëw ma jégal ko, ku bëgg wërsëg na ñëw ma jox ko, ku bëgg ku ko tàqaleek ay jàngoroom na ñëw ma tàqale ko moom ba keroog jant bi soo ëllëg. Waaye li ci gën a rëy mooy feeñ gi ci sëriñ bi feeñ, Nga xam ne mooy at tajallil a'zam li ma koy waxee, lam wax ca ñaan gi bi mu koy ñaanal, bi mu koy way, wax ne: rabbi bi xurmati tajallil a'zami fi nisfi min sha'baanina al mukarrami an nakshifan ma nahnu fihi min bala. Kon guddi googu guddi ñaan la. Rasul lay coom daan wax ne dees ci delloo ñaan, ndax suñ borom moom coom mooy woote ne ku bëgg lu waay bëgg rek na ñëw ma jox ko. Kon ginnaaw guddi ñaan la, noo ngi woo suñ borom di ko jaare ci sëriñ bi nag, di tawasul ci moom, di ko ñaan gaa ñi nga xam ne xam naa ne jëmmam rek ngeen di dàkk, jëmmam rek ngeen sopp, Yàlla rek ngeen di wut itam, moom rek moo leen ñor, li ngeen jëf rek moom rek moo tax. Ñoo ngi koy ñaan mu dolli leen a taxawu ci wet yépp, dolli leen a sàmm lépp lu fi waaye indaale ci aajo ak ci yitte ak ci jàngoro wala lu mën a doon, Yàlla xam na ko, Yàlla na ko Yàlla saafara ci waxtu wi, ci jamono ji, ci darajay Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu. Yàlla nu àggale ci ngërëmam la gën a kawe, te defal nu mbégum sëriñ bi, te boole noog sëriñ bi, te dara bañ noo teqale moom. Lépp loo xam ni dar naa dox suñu digg ak sëriñ bi, Yàlla na Yàlla fanq loolee, dàq ko ba mu agsi ci noonu, ci daraja Sëriñ Tuubaa. Sëñ Njaay, man xaw ma kàddu yi xam naa du mën a sotti, waaye ndax mbégte rek laa ci am, ndax dama xam ne lii ngeen def nii te du benn bis, du ñaari fan, mi ngi bëgg a yàgg, te xam naa Yàlla rek nag moo leen tax a jóg ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa xam naa ne moom jàpp ngeen ko te wér na ci yéen, loolu moom mën naa ko seere. Te nii ma leen wax, bis bu ma dajeeg moom bu soobee Yàlla dina ne ko gaa ñi de ñu bëgg ñu la jàpp la te Yàlla rek tax, insha Allahu taala. Sant nañu bu baax itam ci ñi doon jàng xasida. Kaddu yi moom day mel ne moom kaddu yi bàyyi ko ci àjjana. Gone yi moom am nañ tawfeex ci xasida yi moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, bis boo leen di déglu da ngay fàtte mboolem adduna ak li ci biiram, doo yëgati benn xajam-xajamu adduna. Adduna moo tax xasida yi day raxas xol, day raxas ruuxu doomu aadama. Waaw, boo gisee gone yi nii ñu ci nuure, mujj dootuñu xamante leneen. Maanaam xasida yi dafa am bànneex ak tawfeex ju ci ne joo xam ni moom Yàlla rek moo ko xam. Kon nag Yàlla na Yàlla defal nu ci itam lu mën cee jariñu moom mbindum sëriñ bi ak xasida yi. Xasida yi itam bokk na ci li tax ma jàpp leen, ndax sëñ Abibu Mbakke bu baax ma dama dégg ne daa wax ne man Sëñ Tuubaa rek lay wër ci lépp. Léegi nag ginnaaw xaw ma fu mu fi ne, lu ku ma gis rek damay jàpp ne ci yow la ne. Loolu it foofee la ñuy jéem a ne mooy di takk sëriñ bi ci lépp, di ko jéem a wuti ci lépp. Ba tax na ñi nga xam ne ñoo sàlloo di jàng xasidaam yi, ñu am war ma ju leen ëmbal te Yàlla rek a tax, ak jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy fàttali kàddoom yooyee. Waaw, te mi ngoog. Kon ñoo ngi ñaan daal suñu borom. Sëñ Xaadim, sant nañu baax, nañu nu santal mbooloo mépp. Waaw, nii moom noo ngi koy sàkku at mu ne rek, bu ngeen ko mënee rek ngeen ñëw ñu bokk ko def. Maa ngi doon wax léegi sëñ Njaay ne ko bis bi rek Yàlla lii Yàlla day mel ne da ngaa nekk ci guddi màggal gi, ndax day mel Yàlla bu xaw a laal na guddi ga ci, waaye xëy na du ci yàq dara, xam naa, ndax sëñ Njaay wax moom bu soobee Yàlla. Kon mi nga kon alhamdulilah, alhamdulilah. Sëñ May, sant nañu baax a baax. Bu soobee Yàlla. Waaw, moom kay li nga doon wax naa ñi jàngoon tey ba di xalaat mbirum ëllëg yooyu am loolu sëñ Xaadim mi, waaye sëñ Xaadim moom loo ko wax rek lay def bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla. Sëñ Xaadim Njuur, kon mi ngoog, sant mi ngoog, sant nañu bu baax a baax a baax, sant nañu bu baax a baax, sant nañu bu baax a baax, sant nañu bu baax a baax. Yàlla bu leen dara dog, wala bu dara xajamal seenu dox, wala mu dara xajamal seeni xol. Daraja Sëñ Tuubaa. Yàlla sàmm leen, sàmmal leen seeni xol ak seeni ruux, sàmmal leen seeni pas-pas, ba dara bañ ko xajamal ci daraja Sëñ Tuubaa. Ñiy jàng xasida de, man li ma jàng ci ñoom mooy bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa, jàpp gi ñu koy jàpp, nga xam ne dara daanaka du mën a dox seen diggante ak sëriñ bi. Xam nga léeg-léeg am ngelaw yoo xam ne dafay jaar, am ñoo xam ni léeg-léeg mu xajamal seeni pas-pas, waaye gaa yi dëgër ci xasida yi dëgg-dëgg, Loolu ngelaw loolu du mën a xajamal seen pas-pas, dara du leen mën a delloo ginnaaw. Loolu nag moom tawfeex la, tawfeex la. Moo tax xasida yi moom bu àndeek ak ràññee rek, ki koy jàng bu ci boole ak ràññee, boole ci itam di gëstu xam-xam, weti xam-xam yi ak xasida yi xam-xam yi, ba xam fi muy teg tànkam rek, te ànd ak koo xam ne da ko cay teete ci njàng mi ak di ko ci dimbali, ndax mbir mu ne daa am yoon. Mag ñi dañ daa wax ne lu ne am na nu ñu koy wute, aw wutiin, aw miin mu ko. Loolu bu ci amee rek fi ne moom dox bu gaaw lay doon boo xam ne dara gënu koo gaaw ci kaw suuf. Waaw, loolu nag noo ngi koy seetlu ci gone yi ñuy maanaam dox baa ngi gën a wér, di gën a dëggu, di gën a sell itam, di gën a dëppoog itam loo xam ne da nga jàpp ne lii moom sëñ bi maanaam ak bëggam ni ngi koy gën a jege. Loolu moom ku seetlu di nga ko gis. Loolu nag yal na ko Yàlla sàmm ba dara bañ ko xajamal, daraja Sëñ Tuubaa. Sant nañ bu baax a baax a baax, nañ bu baax a baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbacke, kon ñu.